Jibi Gueye Ndiaye, yow mi yor protocole bi ak sécurité bi autour de Ousmane Sonko, vous êtes averti. Ousmane Sonko warul déplacé wu avec pas moins de cinq véhicules. Déglu leen baax li may wax. Suy génn ci dëkk bi, warul déplacé wu avec pas moins de cinq véhicules. Quatre véhicules de sécurité remplis, deux ci kanamam, deux ci gannaaw. Su fekkee dafa war a ànd ak ay nit, oto yu mën na ëpp lool. Mais trouvez-lui quatre véhicules de sécurité remplis, deux ci kanamam, deux ci gannaaw. Cheikh Bara Ndiaye, renforcer sa sécurité. Moytu leen nag ñu dugalaat dëkk bi ci dëkk Gestapo. Loolu nga xam ne ay Amérique latine lañ ko xamee woon, dëkk Gestapo di kidnapper ay autorité. Moytu leen ñu dugal dëkk bi ci mbirum Gestapo. Sanguinaire yi doon liggéey ak Macky Sall yépp, ñu ngi leen di recevoir, di waxtaan ak ñoom. Tous les déplacements de Ousmane Sonko, renforcer sa sécurité. Ñun amuñu sikki sàkka ne Ousmane Sonko, Yàlla moo koy aaral boppam. Mbindeef mënu ko tere yegg fi mu war a yegg. Loolu lu ñu gëm la, te moom lu mu gëm la. Mais daf fekk ne nit ki, li nga mën a defal sa bopp, jógal nga def ko, li ci des nga bàyyi ko ci loxo Borom bi. Def leen li ngeen war a def, li ci des ci loxo Borom bi la. Beneen bi mooy Assemblée nationale, yéen a ko moom. Mësuma d'accord Ousmane Diène président su Assemblée nationale, mais vu la situation, bu ñëwee na jël perchoir bi. Comme El Malick am na élégance su démissionné, ñu ko ciy jaajëfal. Yàgg nañu attaqué jëm ci moom, mais Olof dafa ne ku ndóbin rey sama, boo gisee lu ñuul dawal. Ñaar ñi gënoon jege Ousmane, ñaar ñi Ousmane gënoon am kóolute ci ñoom, Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ak El Hadj Malick Ndiaye. Kenn ki bu woree, du ñu toog di seetaan keneen ki ci sagoom ba leneen mën ci am. Moo tax fu ñu toll dañ ko doon tiiñal, fu ñu toll dañ ko doon toŋal, di ko toŋal, di ko tiiñal, ndax du am xalaatu def leneen. Si nga liwuñ ko de, dañ ko doon tiiñal mu bañ a jàdd. Comme jàddul rek ba léegi, dañuy naan alhamdulilah, mais teewul sunu bët a ngi ci moom. Di ko jaajëfal nag ci li mu def. Li ci des na Ousmane jël présidence Assemblée nationale, mais vérifier leen ak seeni juriste ndax Ousmane bés bu assuré intérimu président ci 90 jours yi, est-ce que mën na doon candidat ci élection yooyu mu war a organiser? Su fekkee mënul doon candidat, def leen ay modification ci texte yi nga xam ne bu assuré vacance su pouvoir bi, dina mën a doon candidat ci élection yooyu. Su fekkente ne lijjantiwu leen disposition boobu, mu wóor leen ne bu assuré vacance su pouvoir bi du doon candidat, bés bu Ousmane nekkee président Assemblée nationale, Diomaye day toog ba une année des élections wala quelques mois des élections mu démissionné. Yàqalu ko dara ci mandat, fekk na def na li muy def.
Ousmane war a jël vacance pouvoir bi, de facto dañuy éliminer candidature am. Lenn la mun joxoñaat keneen. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax li may wax? Ñoom mun nañ dem ba nga xam ne mandat wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye daanaka jeex na, benn 6 mois ya ciy des, quelques mois wala 3 mois, mu démissionné. Le président de l'Assemblée nationale mooy assurer vacance su pouvoir bi en comme intérim. Dans les 90 jours dafa war a organiser ay élections. Te man li ma jàpp mooy moom mii organiser élection yi munu ci bokk. Bu fekkee loolu la loi bi wax, munu ci bokk. Buntu boobu la ñuy utiliser pour annuler, écarter Ousmane définitivement des élections. Bu fekkee disposition boobu nag mi ngi ci constitution bi, vous avez largement les moyens et le pouvoir ngeen def ci ay amendement, changer ko. Ci actualité politique bi dafa am lu ñu war a signaler, muy le paradoxe des initiatives, maanaam woote ñaari mbir yoo xamante ne pour jaay sa image, mais en réalité gisuñ nécessité solo su mbir mi wala dëggu bi ci war, parce que mënoo ne da nga yor puso di ñaw, parce que jàmm moo la gën a lépp. Foog naa ne booy jàmm da ngay jàmmoo ak sa waa kër d'abord balaa ngay jàmmoo ak say dëkkandoo, parce que loolu la xel mën a nangu: jàmmoo ak sa waa kër balaa ngay jàmmoo ak sa dëkkandoo, balaa ngay jàmmoo ak waa gox bi yépp. Te jàmmoo boobu dafa war a lallu d'abord ci kaw kóllëre. Xale bu ndaw bi nga xam ne am na 7 at ba 10 at, boo ko laajee diggante Ousmane ak Diomaye, dalay yëkkatil baatu wor. Nit ki nga xam ne il s'est sacrifié, il a tout donné pour yow nga yegg si fii nga yegg si tey ba bénéficier woo un décret. Décret boobu nag dañuy delloo ci waxu Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, yal na Yàlla yokk ko yërmande foofu mu tëdd. Élection mooy nit ñi dañoo dajale seeni carte def ko muy doole, ñu jox la ko nga falu, muy doole ci sa loxo. Doole boobu da nga ko war a jëriñoo pour liggéey réew mi, mais waroo ko jëriñoo def ko ab jaasi di gor. Te tey li ñuy gis mooy Ousmane moo dajale nit ñi, ñu jël seen carte dajale ko def ko muy sa pal. Pal boobu waroon jëriñ luy suudee sa diggante ak Ousmane, jëriñ réew mi, yóbbu ko ci ay jéego yu kawe ci kanam. Mais tey li ñu gis mooy doole boobu Sénégalais boole ci ndigalu Ousmane Sonko jox la ko nga doon président de la République, yor ab décret, tey jaasi nga ko soppi. Ki nga ko njëkk a cort mooy sa mentor ci politique, parce que nee nga moo la jàngal loo xam ci politique, mooy sa icône. Tey moom nga njëkk a cort doole boobu. Ci wet ba nga ne da ngay woote dialogue sous forme de consultation, maanaam nekkatul dajale nit ñi ñu xalaat xel li, mais da ngay petoo ku ci nekk nga am loo waxtaan ak moom ci pet. Te loolu amul njëriñ bu bari pour askan bi, mais xëy na luy jëriñ yow say position ak sa posture. Tey petoo boobu ca pale ba, lan mooy ci njëriñu Sénégal? Ñañ fay gis ñu fay dugg di fa génn, jël parole di wax. Tey du palais boobu moo waroon nekk l'endroit bu ñuy jaabante. Ñii tey seen fi ñu waroon di jaabante mooy diggante tribunal ak kaso. Ku mel ni Antoine Diome, ku mel ni Ousmane Ngom, ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye, ku mel ni ki ñuy dégg yàgg ko di dégg ci làmmiñu Cheikh Bara Ndiaye, muy général Moussa Fall, ku mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, dégg nañ turam mais gisaguñ ay image am, ku mel ni Amadou Ba. Ñii seen jaabante mu waroon nekk diggante tribunal ak kaso ba, mais tey c'est l'effet contraire, ñoom ñooy jaabante sur les hautes marches du palais, muy loo xamee ne c'est contradictoire ak li ñu jaayoon Sénégalais, muy loo xamante ne mooy li ma leen di wax, Dafa wuutee ci kuy wuute jàmm di noonoo sa waa kër, noonoo sa kilifa ci politique, maanaam sa baay ci politique moom nga noonool, nga bugg a jubóog yeneen baay yi ci gox bi. Munoo noonoog sa baay ji la jur, bugg a jubóog baayu waa koñ bi. Sa kilifa ci politique moom nga bugg a, moom nga noonool, dagg baatam, nga bugg a woo yeneen kilifa yi ci koñ bi ne leen bàyyi leen seen njaboot ngeen ñëw ànd ak man. Ban kilifa mooy bàyyi njabootam ñëw ànd ak yow? Te sa kilifa nga dog baatam, kan moo lay wóolu te ànd ak yow? Moo tax ma ne la c'est le paradoxe des initiatives, parce que initiative jubale ak juboo ak ñaw la nekk. Boobu mi ngi yor jaasi di dogate këram. Mais nag li ñu bëggoon créer comme capitaliser l'actualité politique ci seeni doxalin ñëw, Ousmane da ko sabordé, maanaam da leen jiitu ci actualité bi. Tey actualité bi nekkatul kan mooy doon premier ministre, ñen ñooy doon ci gouvernement bi. Actualité bi mooy Ousmane day doon président de l'Assemblée nationale, waaw wala déet? Bu ko doonee, lan mooy la suite à donner? Tey actualité bi yëpp Ousmane moo koy téye. Moo tax nag di ngeen yéex a dégg ñu nommé premier ministre, parce que dañuy bëgg a xam lan mooy position Ousmane fale ci Assemblée nationale. Même tey Ousmane buñ décidé, parce que suba la mardi, buñ ko falee ci perchoir bi, su la neexee ñoom après ñu door a tànn seen premier ministre. Mais posture bay xew après mooy déterminer lan la ñuy def, parce que am na xeetu premier ministre yoo xam ne buñ leen nommé ak yenn ministre ci gouvernement bi, motion de censure day dem. Duñ def motion de censure à l'aveuglette, non, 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 parce que Ousmane réew mi moo ko ñor, réew mi moo ko ñor. Te ñi wër Diomaye, le président Diomaye Faye, ñi ko wër yëpp di xalab Ousmane Sonko ba jaxase ko ak Ousmane Sonko, Ousmane moo gën ci Diomaye que ñooñu yëpp. Mais bés bu ñu leen indilee gouvernement bu ko jar pour Sénégal, dinañ ko valider. Bés bu ñu leen indilee gouvernement boo xamante ne ma pàccoo la, dañ koy censurer. Loolu amul sax.